Dañ ko yàqal ab liggéeyam ndaxte dañ ko jiiñ lu mu deful. Te ki ko ko jiiñ di kii nga xam ne moom moo ko doon liggéeyloo ci biir këram, di seen nas ndaw soo xam ne dafa am xaalis lool. Mbokki internet yi, mu di histoire bu triste boo xam ne ca lañ fas yéene daal di dikk ak yéen ci seen chaîne YouTube bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp. Di la invité nag nga abonné ci chaîne bi bu fekkente ne c'est la première fois que nga tombé ci suñu vidéo, te nga xam ne ay histoire yu am njariñ rek lañ fiy indi. Mu nekkoon benn bés, benn dëkk boo xam ne min nañ ko lool, ràññee ko, seen nas ndaw suñuy woowee Aïssa ca la dëkk. Mi ngi tollool ci ay at 28. Mu nekkoon jigéen joo xam ne ju teey lool la, rafet xol lool. Waa dëkk bi yépp dañ ko miin ci jikkoom ju rafet ak liggéeyal goo xam ne daf koy liggéeyal doomu aadama yi. Moom Aïssa moomee daf daan liggéey mbindaan ci genn kër goo xam ne rekk seen nas ndaw moo fa nekk su am alal lool, ñu di ko woowee Mama Fatou. Moom Mama Fatou moomee moo dëkk ci genn kër goo xam ne gu ngande ngande la, wante nag kër gi mi ngi am jardin boo xam ne lépp luy xeeti fleur ma nga ca biir, lépp luy xeeti garab ma nga ca biir kër googee. Ab taaram jéggi na dayoo. Looloo taxoon moom moomee di Aïssa, bés bu masaana yewwu ba jant bi fenk, day daldi jug bale fi nga xam ne moom moo di kër gi, daldi setal li nga xam ne moom moo di jardin bi, defar lépp loo xam ne ay fleur la ca sa biir, daldi koy toppatoo comme na nga xam ne noonu la waree, moom moomee di Aïssa. Looloo taxoon ci commencement bi kii di Mama Fatou daf ko bëggoon lool, ndaxte Mama Fatou moomee ab milliardaire la boo xam ne dëkk bi ñëpp ràññee nañ ko. Moo taxoon mu daldi tànn ki nga xam ne moom moo di Aïssa pour mu di ko toppatool këram googe. Benn bés ci bés yi ci la benn xew-xew daldi am boo xam ne kenn yaakaaru ko woon. Ci la Mama Fatou daldi yeewu, gis kene kat lii di jardin bi dafa tasaaroo lool, lépp lu fi ay fleur tasaare nañ ko, garab yi fi nekkoon yàqate nañ ko, dammate nañ ko. Xet ga fa daan génnee di xet gu neex mujj changé nekk xet gu naqari lool. Ci la nag daldi gisee nekkat suuf sa fa nekk dafa mel ne sax dañ koo jeqi, mel ne loo xam ne dañ ko doon gas. Mu daldi yuuxu yuuxu gu xumba xumba xumb, daldi woo ki nga xam ne moom moo di Aïssa, daldi ne ko nag: "Yow yaa damm lii nga xam ne moom moo di fleur yi ak garab yi nga xam ne moom moo nekkoon ci fii, ndaxte dafa mel ne danga commencé di ma teg bët, danga ma añaane." Loolu moom moo tax nag posé wul sax question ki nga xam ne moom moo di Aïssa, wante nag daf ne ko rek: "Maag yow ñoo fi nekk, tadu man, kon yow la, kon amul lenn loo xam ne dama la koy laaj." Ci jamono boobu Aïssa jéem naa défendre boppam, wante nag mënu ko benn yoon, ndax ay rangooñ yoo xam ne ma ngay sotti jóge ca ay bëtam. Ma ngi koy wax naan ko: "Yow mii di sama yaay Faatu, giñ naa ko ci Yàlla ne lii de defuma ko benn yoon, ndaxte fleur yi dama leen a jàppee comme sama doom, ba tax saa su ma xëyee dama leen di roose ci sama loxo bi." Wante nag kàddu yooye dawloowul yaramu kii di Mama Faatu benn yoon, ndaxte digluwul benn yoon ki nga xam ne rekk moom moo di Aïssa. Wante nag moom moomee di Mama Faatu mujj na daldi yokk li nga xam ne moom moo di ak meram, ba yegg sax ci ne ko: "Génnal sama kër, buggatuma laa gis, ndaxte yow workat bu mag nga, ci workat yi nga bokk." Ci noonu nag la kii di Aïssa daldi gisee boppam, daldi nag génn kër googe. Jéem naa nëbb nag lii di ay rangooñam ci ay yéreem yu yàgg ya nga xam ne ma ngi ko sol. Ndekete yoo moom deful dara, wante nag waa dëkk bi yépp ne ndekete yoo Aïssa ab kàccoor la, dem na yàqu toolu ki nga xam ne moom moo di ki ko jëloon pour mu liggéeyal ko.
Ci la daldi delloo ca biir këram nga xam ne fa la dëkk, moom moomee di Aïssa, daan fa dund ak seen nas rakkam su ndaw soo xam ne rek moo ko daan dimbali ci lépp lu manti doon, ndaxte élève la woon boo xam ne day jàng. Mu nekkoon loo xam ne rek liggéey la bum daan amee wërsëg pour di ko partager ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ak njabootam, wante nag gàcca dal dina ko say mujj dal. Ci noonu lañ demee ba ay semaine dal di passé, dëgg ga commencé di feeñ ndànk par ndànk. Ci la Mama Fatou commencé di xam ne kat ndekete yoo dafa amoon génn guddi goo xam ne kii di jëkkëram ak doomam génn nañ dem ci li nga xam ne moom moo di biir dëkk ba. Ci noonu nag lañu daldi jëlee li ñuy tuddee sàngara, naan ka ba xamatuñ fan lañ nekk. Ci lañu daldi màndee. Ba ñu yegsee ci kër gi nag, lañu dem ci fi nga xam ne moom moo di jardin ba, di rajaxe, di yàqate lañ man ci ak yàq. Ndekete yoo Mama Fatou moom yëgul woon loolu, xamu ci dara, parce que dafa jàppoon ne kii di doomam ak boroom këram duñ ko mas a yàqal, ndaxte ñoom daawuñ sax dem ci jardin ba, seen bërëbu liggéeyukaay lañ daan toog, buñ paree dikk ci biir kër gi daldi toog. Ci noonu nag la nit ñi commencé di ko waxtaanee nekkat ndekete yoo Mama Fatou dàq na kii di Aïssa te Aïssa deful dara. Loolu nag tooñ la goo xam ne gu fes lool la ba waa dëkk bi yépp di ko waxtaanee. Ci la kii di Mama Fatou nag dal di am kersa goo xam ne kersa gu rëy rëy la, dal di nuuru nag nekkat duutul waxati, ndaxte def na erreur boo xam ne répété waat ko moom duutu ko def, wante nag loolee jàll na, mënatu ci dara. Loolu moom moo tax nag bi loolu lépp daldi paase, ay weer daldi jàll, ci la moom moomee di Aïssa commencé di gëstuwaat beneen liggéey boo xam ne rek dina ca mën a dem. Wante tamit ba muy wër ab liggéey nag, dafa am loo xam ne rek gàcce la ci moom, mooy kër gum dem, bu yeggee bu ne dama bëgg a liggéey, bañ di ko bëgg a jël. Buñ ko laajee noo tudd, mu ne Aïssa rek, ñu ne ko ah, kii de moom moo yàqoon jardin wu Mama Fatou ba, kii mooy jigéen ju bon ji, kii mooy jigéen ju soxor ji nga xam ne ku ko jël ci sa kër pour mu liggéeyal la, gàcca nga cay jëlee. Loolu moom moo tax nag gennuk ngoon ci ngoon yi ci la Aïssa daldi toog ca biir këram, daldi toog jàkkaarloog li nga xam ne moom moo di asamaan, di xalaat xalaat bu sore sore sori sax. Wante nag bëggoon naa dimbali rakkam ji nga xam ne nag sori woon na lool ci am njàngam te amul benn dërëm boo xam ne rek mën na ko koo jox pour mu continuer lii di ay activité am. Loolu moom moo tax nag mu daldi toog waxtaan ak boppam moom Aïssa, ne dafa mel ni nit ñi dañ may xoole bëtub koo xam ne ab yàqkat nga, wante nag sore nag lool ab yàqkat, ndaxte man dundal ay garab moo ma gënal lu ma mën a am. Ca bis ba sa topp nag ci la moom moomee di Aïssa daldi jël nag len nag ci ay garab, daldi ne nag léegi duutul génn di dem di liggéeyali kenn, day liggéeyal boppam ca biir këram, def fa benn jardin boo xam ne lépp lum xalaat dina ko fa mën a daldi bay. Ci la daldi dem ca marché ba nag, jënd lépp loo xam ne mën na kaa jënd, loo xam ne day defar suuf, daldi dikk daldi toog. Ci la ay fan ak ay weer daldi paase, ci la fleur yi commencé di jebbi ndànk par ndànk, mu commencé di tasaaroo ci gox bi, commencé nag di ko partager ci Facebook, Instagram ak yeneen ak yeneen, di ca teg nag ay mbind yoo xam ne day wane ne kat képp ku bëgg lu baax ñëwal fii, di jaay ay façon garab yu wuute wuute, ay xeet fleur yoo xam ne yu wuute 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 la. Ci la nit ñi commencé di yéemu lool, di waaru lool ci fleuram yu rafet yooyee. Ñenn ñi sax dañuy sàkk pour mu réserver leen, dencal leen ca fleur yooyee pour ñu dikk jënd ko. Ndekete nag information boobee ma ngay daw ca biir dëkk ba. Ci la këram googee mujj daldi soppaliku Nekk ab jardin boo xam ne bés bu Yàlla sàkk nit ñi dañuy xëy di ñëw di fa toog. Am si ñoo xam ne sax dañ fay ñëw rek pour seetaan, buñ paree daal di fay ki nga xam ne moom moo di Aïssa. Looloo tax nag gannaaw bañ ko laajee ne ko kat lan moo tax sa reetaan bari lool, mu ne ndaxte man damay dundal ay garab, di dundal ay fleur, di leen di roose, te li njëkk ma koy roose ak ndox, jàpp leen ne samay rangooñ laa ko njëkk a roose, ndaxte dañ ma dàqoon fa ma doon liggéeyee, tuumaal ma. Tuuma joojee metti woon ma, tax ma jooy ba sëmboo samay rangooñ. Mën nañ ne loolee moo tax lu ma am tey ma am ko. Ci noonu nag la kii di Aïssa toogee ci toolam benn bés rekk, am benn waay boo xam ne ñëw na dawal otoom ba yegsi, daldi gaare ca buntu ba, daldi génn. Ndekete yoo Mama Faatu la. Moom Mama Faatu moomee, ba mu dikkee ba yegsi ca ki nga xam ne moom moo di Aïssa, ci la ko daldi xool ci biiri bët, daldi koy wax ne ko: jàpp naa ne fleur yi nga xam ne moom nga doon roose de, bés dina ñëw mu daldi lay wan lii di njariñam, te tey wan na la njariñam. Xamal nga ma lu baree baree bari, wante nag man maa gàttoon xel lool, tëddoon ci sama xaalis, jàppoon ne duma masa jeexal, ndaxte dama gëmoon kënekat lii di alal ku ko xas ba yor tekki nga, lu la neex mën ngaa def. Te kàddu yooyee mu yëkkati nag tax na rek kii di Mama Faatu daal di say jële ak rus lool. Loolu moom moo tax nag Aïssa daal di taxaw ne ko nag: yow de jàppal ne sama xol bu yàqoo yow yaa ko yàq, wante nag lang ma def de moo ma ubbil bunti wërsëg yi, ndaxte boo ma tuumaalul woon kon duma am lii lépp, kon damay xëy di des ci fi nga xam ne moom moo di sa barab boobee. Te loolu nag bu fekkente ne lii lépp am na, yow laa ko war a sante, yow laa ko war a gërëmee, ndaxte bu dul woon ak yow lii lépp du am. Ci loolu lépp nag ànd ak muuñ goo xam ne gu rafet lool la, ci la kii di Aïssa daldi muuñ, daldi song ki nga xam ne moom moo di Mama Faatu, daldi jël fleur ya gën a rafet jox ko ko, ne ko nag na nga xam ne tuuma moom alalu gor la, te gor moo ko moom, kon nag du ko bañ mukk. Moo tax saa su nekk buñ ko tegee ci am ndoddam daf kaa war a nangu ba mu jeex tàkk. Kon nag loolu moo tax ma daldi nangu tuuma ji nga teg ci sama kaw. Mbokki internet yi, loolee nekkoon histoire ki nga xam ne moom moo di Mama Fatou ak Aïssa. Di leen di jaajëfal ci topp gi, safoo gi ak faale gi.